Jamono ji kenn xamul kan mooy kan. Ñu baree baree bari léegi ñemeetunoo vocal. Kilifa yu baree bari ñemeetunoo wax vocal, ndax li tax mooy dafa am loo xam ne dafa wàll si sunu bopp te xamuñu ko woon. Léegi nag bu loolu ñëwee ci jamono, ñun ñëpp kenn ku nekk da nga war a fexe jéem a dugg sa roxu mën a kan, jéem a xool ki ngay waxal ak fi ngay waxe ak ñi ngay waxal. Waaye bu fekkente da ngaa nekk kilifa ba pare def fu la fekk, fu la wax fekk nga wax, foo fekk wax jël si sa kaddu, mën naa am sax nga dugal sa bopp ci loo xamante ni génn la ca du yomb. Ndax wolof day wax ni xob ngelaw mën na ko dugal ci pax, waaye ngelaw mënta génn xob ci pax.
Groupe WhatsApp yi, waaw, yenn yoo am na yenn yoo xam ne war na cee mën a ñàkk quoi. Dafa nekk loo xam te ni lu sensible la quoi, wax dëgg Yàlla am, parce que waroo di jël di comme si man ñuy waxtaan nii par WhatsApp quoi, ma koy envoyé yenn yi, muy jël di ko partagé, di ko envoyé ñeneen ak ñeneen quoi. Loolu jaadu, fa dëgg Yàlla, rafetlu wu ma ko, loolu ñaaw na lool trop.
Doomu aadama moom, boo bañee lépp luñ ki fësal wala nga koy génnee, war nga si xalaat sa bopp. Ndax kon bu génnoon ñu koy tuumal doomu aadama, man su ma ko déggee, man li may njëkk a xool ndax bu doon man la. Kon doomu aadama, lépp looy bañ ñu waxal la ko ëllëg, bul ko waxal doomu aadama. Loolu ñun dëkk biñ nekk muy Touba, dëkkub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la, dëkk la boo xam ne dëkkub lislaam la. Képp ku fi dëkkee, man li ñu dégg seen dëkk sax, bu ma sañoon duñ ko dégg si dëkk bi, rawatina doomu aadama nga doon jullit, te jullit sutura lañ xamee si moom. Loolu daal vraiment war nañ see xoolaat. Bu fekkee nit ku nekk war nga bàyyi waat xel ne boo waxalee nit tey lu ñaaw, ëllëg mun nga dem ba jógee fi ñu koy waxa sa ginnaaw, sa njaboot ne fi. Yooyu yëpp dafa nekk da ngay wax ak nit si pet, ngeen dem ba réeroo si bis, mu jël say message di ko divulguer. Loolu lépp lu ñaaw loo xam ne war nañ cee gën a bàyyiwaat xel vraiment. Kon doomu aadama daal, lépp looy def sóoraale ëllëg bis noonu na ñëw mu dal la, te bu dalee sa kaw ni muy doyee waar, boo ko tegee si derub jàmbur it war ngaa xam ne.
Bu jamono tolloo fi da ngay jéem a sécuriser sa bopp, donte Yàlla rek a yore sécurité, waaye dafa am ñoo xam ni moom ñoom ñooy dugal seen bopp. Ndax boo fekkee koo xamante si ni li naan kuy were lu tooy du fa bàyyi lu wow, nga fekk koo xam ne addunaam sépp nettaleeg détail la, nga jël ko dugal ko ci sa bopp, looy wax ak moom wax ko ci téléphone wala looy wax ak moom wax ko ci vocal, bu boobaa say vocal bu sennee wala say jëf ju ñaaw bu génnee, am nga ci part de responsabilité.
Te jamono internet lañ ne, li ngay wax day ne si net bi, jamono jooju noonu di kon ne ba ëllëg say njaboot ñëwaat, say sët di ko gisaat, te lu si bëri du dëgg, ay sos lay doon rek. Kon loolu ñëpp war nañ ci gën a bàyyi xel, xam ne daal wuññeente sutura gi bëri na, ñu gën a sàmmaat jikko yi, gën a defaraat, gën a delluwaat ci njàngaleem lislaam, gën a delluwaat ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ba ci site internet yi léegi da ngay gis koo xam ne day vocal ak nit privé sax, mu partagé ba yegg ci moom, mu jël dugal, te yow du dem consulter ki nga xam ne moom moo def message bi pour laaj ko ndax lii bëggoon nga mu jàll public wala bëggoo ko. Yooyu yëpp nit da ko war a seetu, ndax waxu jàmbur ku koy jàlle war nga xam ki doon wax kan la doon waxat ak wax ji lan moo ko taxoon a jóg.
Kon ñi ngi ñaan ñi nga xamante ni ay kilifa lañu, donte ñëpp ay kilifa lañu, waaye ñi nga xam ni ñoom lañ gën a war a mën a tudd ay kilifa, nañ gën a xoolaat bu baax a baax fi ñu teg seen tànk, gën a xam ñi ñuy waxal. Ñu bàyyi xel it bu baax ni nit ku nekk kenn mat, Yàlla rek moo mat. Doomu aadama bu nekk da ngaa war a góorgóorlu ba li nga xam ci moom ci lu baax, li nga fréquenté ci moom ci lu baax, muy loo xam ay wax warta tax nga weddi loolu ci moom. Kon ñi ngi conseillé ñi nga xam te dañoo am seen ay nit te xamal leen lu baax. Bis bu wax ñëwee nga dégg ko, wala bis bu njuumte ñëwee mu war la ni kat jëfi doomu aadama la jëf, ndax jëfi doomu aadama mooy def jëf muy manqué, ndax boo dee jëf muy mat sëkk booba nit ku lëf nga. Bu boobaa nañu jël yu baax yi nga xamante nit ñi dem ñu muñee ko yi nga xam te si moo ñëw tey te xameewuñ ko nit.
Su ma sañoon yooyu moom, fa dëgg Yàlla am, groupe WhatsApp moom mën nañ cee wax ju rafet, jëf ci jëf ju rafet, fa dëgg Yàlla am, ndax loolu mooy yoon quoi. Waruñ ci di ci def yoo xam te ni dafa ñaaw quoi, fa dëgg Yàlla am, te loolu moom rafetlu ma ko, fa dëgg Yàlla.
Loolu moom lu ñaaw la, wax dëgg Yàlla. Loolu moom mu ne dak moo gën moom, parce que bëri na ñoo xam ne seen àdduna yàqu na ci loolu, si xeeti réseaux sociaux yi yàq na àdduna ñu bëri, maam ñu bëri seen i laaf damm na ndax loolu. Loo xamal nit weer ko, loolu mën naa ñàkk. Te képp koo xam ne yaa ngi seet sa diggante Yàlla, doo def loolu, parce que lu ñaaw la, wax dëgg Yàlla. Bu ma nee dakk moom moo gën moom, parce que gis naa si gars yoo xam ne loolu moom lim leen yàqal bëri na trop. Nangoo duñoo génn sax si nit ñi, yéen nangoo duñoo fës fenn, ndax yàq nañ yàq, maanaam nit boo yàqee ab deram rek mel na ne ray nga ko. Dafa ñaaw quoi. Ku seet Yàlla daal war naa bàyyi xel loolu.
Ba pare itam ñi ngi leen di conseil itam ñu bàyyi lu ñaaw lu nu gis ñu partagé, ndax maanaam yokk, maanaam partagé lu ñaaw yokk ayib. Teg ñun ñii ñëpp kenn koo xam suñu borom tegg na mbalaanum sutura ci yow wala mbalaanum kiiraay ci yow, àdduna bépp xeeb la wala àdduna bépp bàyyi la. Ñi ngi ñaan nit ñi nañ gën a delluwaat ca njàngale maam ña, di sàngante nit ñi sutura, ndax Yàlla kat dafa ko bañ ba dafa def bëccëg ñu ciy xewlu, di ci dox ay yitte, indi guddi muur ñu mbalaanum kiiraay ngir ñu suturaalante. Ku bëgg ku la suturaal ëllëg, da ngay suturaal doomu aadama, ndax lépp loo xam doomu aadama Yàlla bind na ko rek, doomu aadama moo ko ci gënal.
Ki koy def ku la jege lay doon. Waaw, mu doon lu ñaaw tamit, loolu tamit lu ñaaw la, wax dëgg Yàlla. Képp koo xam ne daal bàyyi nga xel ne da nga tëdd si bàmmeel, war nga ko bàyyi xel bu baax, wax dëgg Yàlla, parce que lu ñaaw a ñaaw la. Sa xarit wax juum wa ilaa mu do seq koo yow wax mënut a ñàkk. Des fois nga seq nit wax yoo xam ne doo bëgg muy tax sa digganteeg moom la mu partage ko. Loolu lu ñaaw la, lu ñaaw a ñaaw la. Bu mu nee dakk de, wax dëgg Yàlla moo gën. Waaw, maa ngi ñaan daal képp ku ma dégg nga bàyyi ko xel, seet sa digg ak Yàlla nga ba loolu lu ñaaw la.